Asalaamaaleykum guys, maa bugg a xam lu ma wax tuuti balaa maa dem. Fa xam fu may dem, fa am ko jënd yére, ma war a taseeg moom fii jox ko ko. Soo ma bugg a wax si lii tuuti balaa borom di ñëw, balaa borom di ma xoo pour ma taseeg moom, ma gaaw wax si lii tuuti. Bës leen te séddoo vidéo bi. Waaw, ma ñëw wax si gune jigéen gi ak lim bënn bët di jooy ak li muy wax naan bu xaroo xawa mbokkam yi lay wax wala askan wi wala mbokkam yi askan wi ne su xaroo ñooñ ñoo tax, ak lim def nii ci boppam ba tax muy wax loolu yëpp rek. Ma wax ci suma xalaat gaaw. Bës leen te séddoo guys, ok? Bës leen te séddoo, ma wax si nit ñi mel ni moom ak moom ci boppam mu def boppam nit ak moom ci boppam lim jóg nag raglu jàngoro ñi wax mu bënn bët nag di xel-xeli aka naan fay xaroo ko def yëpp. Te gi nga kii fay fen, kii fi ne su fekkee su fekkoon ne fa xaru fi mu ne nii sax ngir problème bi, problème bi taxut mu xaru. Ku xaru ku ne la tax mu xaru taxut mu xaru, fax yàgg xam problème yu ko war a tax a xaru. Te xaru nag du la dimbale ndax xamoo àllaaxira la nga fay fekk. Comme bi ngay juddu ni nga xamutee woon àddina si ni muy mel, nga ne noññi sa biitam yaa ba xamoo woon àdduna si ni muy mel, nga ñëw fekk àdduna si mel nii ba ngay xaru, xamoo it boo demee la nga fay fekk. Boo dee fa mel ni ngay dekkee man ngay juddu xaa rek. Xaa yéen ñeme ngeen de, yéen nu ngeen ñemee àllaaxira ba tëb di xar-xari jël seen bakkan. Anyway, gi nga kii lim wax ne fay xaru na, bu xaroo it fay fen, problème bi taxu koo xaru. Xam nga tax ma wax leen ko? Fa tëb lijjanti fen yi yëpp ragalee woon noonu te bañ ko ko wax, ku ko wax dara noonu, ragalee askan wi noonu, ragal waxi nit noonu, du bàjjoo bàjjo bi mu bàjjo ba lijjanti lim lijjanti yëpp, rangale fen yim fen yëpp, ni criminel bu sibutu, ni président yi Afrique yu mën a fen yi le. Kii fa lijjanti yëpp nag, kool nit ña nga xam ne ñooy dimbale nit ña, sosal raglu jàngoro bënd bët te fekk fay fen. Ñu wax mu ne fetek ne fay xaru na xaru àllaaxira ngoog mu ngoog. Gi nga kii laa kii fa mën a fen de. Man kii ma ko gisee interview am ba maa xamoon ne fay fen, te booba xamaguma woon ne fay fen. Barki salaatu faatiya, kii bu ma gisee góor ga di ko wutal ndimbal maa xalaatoon ne fay fen. Moo tax séddoo vidéo ba suma yaram wi yëg moo yëgoon ne fay fen. Ndax yéen ba ngeen ko gisee yëg ngeen lool wala lan? Bës leen te séddoo rek. Mais ñëw dem fa xam ko jënd yére, ma war a tasee moom jox ko ko léegi ma génn, moom laa xaar mu kool ma. Vidéo bi du gudd. Bës leen te séddoo, ma wax suma xalaat ci mbir mi. Ñun ñu ne ci internet bi dimbale nit ñi, li tax dimbale nit yombut. Bës leen te séddoo te ba waane te sibutu gënu leen maa baax wanaa dara. Xam naa li may wax. Yéen a ma gën a soxotan naa fekk foofu. Yéen ñi nga xam ne saa ma lonkee ka kooren affaire di wax ngeen tëb ne fete oh dafa waane ngay waxate mbiri nit yi fasaw nit yi rek la dee wax seen business. Yéen rek si jëw ak wax business yi nit. Tey rek laay dee. Suma nijaay ak may kool. Xaala suma nijaay current affaire de laay wax léegi te ma pare xaafan na wa rek. Ki may léttu laay xaw ma léttu xaw ma. Waa ki may kool laay xaar, suma koolee rek ma dem. Dinaa la kool. Waa tuuti rek laay wax, fa xam lu xew, benn jigéen bu def benn tappale. Ok, yaa thank you. Parce que he ma ko fàtte wax suma nijaay sax ne maa ngi ñëw ci téléphone bi. Dégg ngeen ko, fa xam ku jënd yére, ma war a dem jox ko yére ya. Waaye su ma koolee danaa ànd ak yéen su may dem. Su fekkee kool na léegi, fa war a taseeg man fële jël yére ya. Gi nga suma nijaay, seen yoon new ci suma nijaay, taluma leen sax. Gi ngeen kii fa mën a fent, barki salaatu faatiye fa féeg te mën a fen. Ñu wax mu bënn bët na feteeg nag raglu jàngoro nag ne feteeg nag ne fay xaru. Fi ne bu la lii taxee xaru fekkoon nag nga nàmm sa jaasi wala nga wut sa buum nag bay wut garab goo ko lonk xaru. Xam nga tamaa la ko yow yaa dikk ne feteeg kool ñi le lijjanti leen def sa tappale yi le ni président Afrique bu sibbutu. Yow bu la askan wi boo ragalee woon wax noonu da nga lijjanti fen yu rëy yii, lijjanti ko, plan ko, xoo ñi le de jàkkarloog télé yi, jàkkarloog àddina si di fen ne feteeg bënn bët di jooy. Xam nga man fi ne lu tax xaw ma sax ndax ngaa bëgg a xaroom ngay fen. Boo xaroo am soori, waaye man xaw ma ndax ngaa bëgg a xaru wala ngay fen. Moo tax ma gis la nga ne ngay xaru, faale huma la, ma ñëw lonk la ba tey di la kaa. Du ne maa soxot de, maa gëmut sax yow li nga wax ne ngay xaru. Kenn xamut fi ne nii li ngay wax ndax dëgg la am déet.
Dooy wax dëgg. Bu yàggutu ndooy démboo njaay nga ñëw ne fetek di xel-xeli ca vidéo ba raglu jàngoro. Xaw laa ilaha illallah. Démboo njaay nga ñëw ne fetek raglu jàngoro. Ne fa xam aw rab wuy daw dugg sa yuur gi, wàcc ñëw sa mbagg mi, dikk sa xol bi, wër sa yaram wi yëpp. Fa xam ay rab yuy wër sa yaram wi rex-rexi, xaw ma lan lan nga ko waxee, feebar bi wër sa yaram wi noonu. Ne fetek fekk yaa ngi doon Snapchat, xaw ma Snapchat, xaw ma. Dégg nga ko, nit ña gis la ne la ngay fen, nga tëb ne fetek ne ngay xaru. Laa illah. Fekk na nga bëggoon a xaru ba jënd sa ay goj nag, denc sa ron lal ga nag, di wut nag garab goo ko lonk nag. Garab yaa nga ne la ca xàll ba nag. Demal ba ca xàll bu sore sore sori ba gune buñ la gi. Nga xam ne boo fa xaroo tan yaa lay cuqati, kenn du ko yëg. Boo demee fekk malaaka ya àllaaxira. Ah, xamoon na àllaaxira mooy gën a métti fii. Xam nga bi ñuy ñëw fii xamuñ woon ne fay métti. Fañ newoon ci biir bi rek di màgg ci biir bi ba juddu far mu métti ba ñuy xaru. Kon xalaatal fañ jëm nag te foofa it xamuñ. Ah, dégg nañ ko de, waaye gëmuñ ko. Moo tax ñuy xaru. Ndax boo ko gëmul doo xaru. Ndax Yàlla wax naa ne boo xaroo safara nga dem. Faale woo ko di xaru mooy ne gëmoo la la Yàlla wax. Dégg nga ko waaye gëmoo ko. Nga dem. Ah, demal risqual. Man de duma ko risque. Xaw ma su ma demee lu ma fay fekk. Yow nag nga waane te mën a fen nag te mën a blackmail àddina si, moo tax nga ñëw naan ngay xaru. Gi nga fi mu ne boo xaroo it kenn gëmul fi mu ne nii ne ngay xaru. Man Ami Jóob gëwuma ko. Moo tax faale wu ma sa wax ji ma di la lonk. Man Ami Jóob boo xaroo gëwuma ne ngay xaru. Ni nga ñëwee démb fen, lijjanti fen ne ngaa feebar raglu jàngoro. Bët set nga xel-xeli ne ngay xaru. Ndig fen yi weeru na. Kon nu nit ñi xamee ndax ngay xaru? Nañ waxante dëgg rek, nu nit ñi di xamee ndax ngaa bëgg a xaroom déet? Bës leen vidéo bi te séddoo ko rek. Man Ami Jóob xaw ma ndax ngay fen wala ngaa bëgg a xaru. Moo tax ma lonk la gannaaw ma la gisee nga ne ngaa bëgg a xaru, bu la nit ñi baxul ngay xaru, ma lonk la. By the way, yow nit ñi nga wax ne suñ la baxul ngay xaru, nit ñi do sa mbokk yeem wala nit ñi ne ci internet bi suma maase? Fa mel ni nga ama sa mbokk yi problème. Yow kenn amoo ak ay mbokk problème. Jàppal si Yàlla te des sa bopp nit, tax saafi gerte jaayi gerte caaf laa la gisee te des sa bopp nit. Nga ne fete. Yow li ci géej génne ci yow de. Yée. Yow kañ la la wax ji safee noonu ba ngay xaru yow? Yow bu la wax ji safee noonu ba ngay xaru, danga kool ñi lijjanti fen yu rëy yi nga fen moos, ku ragal wax dana ko def. Du natt bu la dal te plaanuloo ko. Mu bett la. Nu ko doon ñu wax, waaye yaa ko lijjanti, kool leen. Raglu jàngoro di fen bañ dikk di la interview nga ne fete, continuer di fen ba fen ya weeru nga tëb naa mu jaasi naan ngay xaru. Xaroo ngoog yaa ngoog fa ngay fekk malaaka ya walla. Yow yaa mën a fen te waane te mën a blackmail. Yow de yërëm naa la. Yow lu tax nga mel ni, ñaata at nga am? Defal sa bopp nit te jàpp si Yàlla. Man sa mbir fa may reeloo. Sa junni vidéo yañ lonk fële nga naan baleen ma, baleen ma, baleen ma, baleen ma ma nokki tuuti, am jàmm tuuti. Yow ku la xoj fi mu ne nii kum do ku la teree nokki? Sa fen yi, sa fen yi moom ngay ba ndax nga mën a nokki. Nit ñi ngay wax tuumaal ña ñàkk a nokki luy lum do. Yow bu dee nii nga mel yaay xañ sa bopp ngelaw. Ngelaw laa ngi nii ci àddina si firi. Fii ba China nit ña di ko nokki. Lii lum do? Laa illa. Yow mbubbi julli nga doon wutal musiba. Nga bugg nit ñi jox la nga def sa néeg ba mu rafet, lu wax sa néeg ba mu rafet na nga ne jogg. Surtout nit ñi ne bitim réew fa ñuy liggéey di sonn. Tubaab yu bañ nit ku ñuul yi la ak sedd bi la. Nit ñi suñuy dimbale, ñu dimbale ko ko soxla. Nit ña gaañoo nga Afrique, xamuñ njëgi ordonnance. Waaye yow mu mën a fen mi leen ne fetek yow. Jógal liggéey te des sa bopp nit laa la gisee nag nga ne fetek naan ngay xaru yow. Kuy xaru dana tàggoo. Malaaka yaa ngoog, yaa ngoog. Taxawal ma xal la man barki salaatu faatiha ne ni boo xaroo duma si am bàkkaar. Xam nga tax gëwuma ndax ngay xaroom déet. Démb boo njaay nga fen. Laaj ko askan wi. Ndax fi mu ne nii ku la gëm fa waane. Sa ronkoñ yi faale huma ko, xam naa ronkoñ. Nga mën naa nekk nga mën a jooy rek ni Ami Jóob. Te xam naqar, te xame gàcce, te xam naqar di jooy. Loolu mu bokk ak xaru. Xaroo ngoog yaa ngoog. Fa fekkoon nag nga jënd say goj nag di wut garab goo ko lonk xaru. Problème bi taxul de. Fa fekkoon nga bugg a xaru ay xat kon di ko waaj. Xam nga tama la ko. Problème bi yow yaa ko créer sa bopp. Yow nit nga. Xoo nit ñële. Fen raglu jàngoro. Nit ña ñëw nga tëb ne ngay xaru. Non. Yow yaa fani rek. Kii kum da du ngeen ko jël ci théâtre yi Sénégal yéen. Defal sa bopp nit. Sa gat sa baat bi li ci ne noonu na sa pegg mbagg mi li néewi li ci ne noonu xaw ma lum do. Waaye ngay fen daal.
Lu néewi loolu nga koo gis rek ne xaaral ma wax ne lii feebar la. Loolu lu ko néewi xamalum da, waaye duwul feebar. Defal sa bopp nit. Nit ñi la xam wax nañ ko. Ngay fen daal, waaw. Fi ne nag yow lu tax ngay fen ba pare ñëw nag ne ngay xaru moo ma jaaxal yow. Problème bi nga xam ne ba tax nga bëgg a xaru. Mënuma ree sax. Defal sa bopp nit, nit ñi la ëpp problème fuufi junni yoon. Gi nga bitim réew fii, tubaab yi fay fii xaru fàtt. Laaj ko nit ñi fi dëkk. Tubaab yi fi, surtout fi ma dëkk nii Scotland. Laajal nit ñi dëkk Scotland. Xaru rek ci digg bitim réew gi te juddoo fi, magee fi. Fii ngay jàng ba wàcc university free. Garab free, yëpp free, néeg free, ñuy xaru fàtt. Courant free, yëpp free, for example. Ba tey ñuy xaru. Ah, fii boo liggéey nguur gi fa lay fayal néeg, jox la néeg. Surtout nit ñi mën a raglu jàngoro ni yow, nit ñi mën a fen te ne fii di raglu jàngoro, nguur gi fañ leen di fayal yëpp, courant sax duñ ko fay. Bës leen te seddoo rek. Te fa ñuy xaru, borom business yi xam xaalis nekk millionnaire xaru. Ñu ñàkk ñi, ñi digg doomu, ñi ne ci diggante bi ñëpp xaru. So it's not to do with Africa wala problème wala ñàkk, déedéet. Yow yaa xamul nooy def ak sa yuur gi, sa yuur gi la ëpp doole. Nga min di yërëm sa bopp, di yërëm sa bopp rek ni ganaar gu sibutu. Lii lum do, defal sa bopp nit, te gëm sa bopp. Te jaayi gerte caaf wala nga takk ndox, jënd ndox di ko jaay wala café. Te jàpp sa bopp, def sa bopp nit. Danga am jëkkër ju baax takk la nga toog see jàpp si Yàlla, lii lum do. Waaye tëb di tappale àddina si ñuy wax nga ne feteeg di xel-xeli naan ngay xaru. Hiye, man di jigéen ji la jaaxal na ma. Barki salaatu faatiha kii ba tey fa ma yéem. Yow démboo njaay nga def vidéo bi nga def moos tappale tappale yu rëy yi ni président bu sibbutu. Ni Macky Sall mu sibbutu. Mën a tappale baraw Macky Sall, yo xanaa Macky Sall la wala tappale. Bët set nga ne fetek ne ngay xaru. Yow ba nga xamee woon ne nii nga ragalee problème nag, ba su ganaar yi sabee nga ne ngay xaru. Looy créer problème bi le? Problème bi bettul la, bu doon fa la bett sax nit ñi di wax nga ne ndax mbala secret boo xam ne la si ron la ne woon, buggoo kenn yëg ko. Waaye yaa ko kool lijjanti ko, indil ko sa bopp problème bi, yaa ko wuti ba gis ko, dërërëree ko, xëcc ko, dërërëree ko ba indi ko. Ne jogg ferenkulaay si digg problème bi nag. Ñi wax nga ne ngay xaru. Ah, malaaka yaa ngoog, yaa ngoog. Boo demee nuyul ma waa àllaaxira te wax leen ne buñ ma jël seegum man. Yaa ma gën a ñeme de, ni ko noon man xaru naa bu yàgg. Yow kenn yaa am problème yi àdduna bay xaru. Xaroo ngoog, yaa ngoog. Problème bi nag taxul laa xaru. Askan wi ngay blackmail, nga blackmail askan wi ba pare ñëwaat di blackmailaat askan wi, muy ñaari blackmail. Yow bàjjo bi le nga ne fete. Nga dikk blackmail askan wi. Fenal askan wi ne nga sibbutu raglu jàngoro, you know, wax li nga wax yëpp. Nit ñi ne la ngay fen, nga dikkaat ragluwaat jàngoro xaru. Bugga dabul blackmail askan wi. Ku ñàkk fayda, kuy gëm sa ronkoñ yooyu. Yow, ronkoñ yi fa la fa nga ko faale, fa la saf. Bu la safoon doo créer fen yi. Yow noo ñemee kool ñi ak seen télé yeeg ñëpp, seen caméra yi ci fen. Poose say we, borom wax na ne nga poose woon ay we. Weye foo jëlee njëgi weye? Léttu say léttu ba mu rafet nga ne jogg di sanaab. Di poose ay we, sa doom ja nga ne nga feebar ba mënoo koo xamee. Feebar ba mënoo xamee doom di poose ay we ak a sanaab ak a léttu ba ne noññi. Baña. Ngay fen. Fi ne nag taxawal ma waxal la nag. Defal ndànk. Gi nga boo xasee ba fen ba askan wi xam ko, jàppal si Yàlla, ndax askan wi fañ mën a fen, du yow kenn. Jaru gàcce bay xaru. Président baa la raw, Macky Sall ci boppam sa moom nga jàngee fen. Moo raw ñëpp. Defal sa bopp ni rek te jàpp si Yàlla, te jàngee si. Te muñ gàcce gi léegi tey mu dem. Jullil nag fi ne ni ñaari ràkka nag te muuru ibaadu nag, nit ñi duñ la xàmmeeti, nga def sa bopp ni rek, ànd ak askan wi bu leen di jaay café, def sa bopp ni nepat. Moom laa la gisee. Waaye tëb xaru, boo fa fekkee malaaka ya bañ xoj la. Malaaka ya xaaye xaru, xanaa yow ngaa dof, foo jëm? Àllaaxira. Ndax China ngay dem boo xaro? Malaaka yi fa ñuy xaaye xaru, yow ngay xaru di dem si ñoom, xanaa ngaa dof? Waa xaru boo demee nuyul ma leen. Te wax leen ne man ñemewuma xaru, moo tax ma ne fa booba tey di jàpp si Yàlla. Yow nga xamul life problème moo tax nga ne fetek naan ngay xaru. Nit ñi am real life problème boo xam ne nattu la.
Du problème buñ kool di fen di bugg lu yomb di raglu jàngoro, déedéet. Nattu la boo xam ne mënuñ sa dara. Ñooñu xaruwuñ. Yow naa fekk bu si butu bi le nag ne fetek kool àddina si yëpp ne jaww ca caméra ba. Ni Macky Sall mu si butu di fen ca caméra ba ne fetek. Ñu wax nag nga ne fetek ne ngay xaru. Illaa illaa illallah. Waa kii kum do nu mu tudd ak kii kum do? Barki Yàlla kii fa ma yem guys. Nga xam saas nag tombe weeru ko tama sonn sax mënumaa nekk di la defal comédie moo bëgg a def. Waa ni konoon may taxaw wax la loo xam ne tey taxawal nag ba nit ñi mel ni yow jógati ci askan wi di jaay naa feq ak mën a fen ak bugg lu yomb. Nit ñi duñ seen morom. Dégg ngeen ko? Jaayi leen xorom wala ngeen jaayi gerte saaf te ba seen ñaan yeeg seen xalkare gi. Wax naa leen ko bu yàggul, xam na ku ma doon bind di ma yalwaan de ci TikTok bi. Bind ma ci ron message ma ami xaw ma lan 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 may ma nangam ba di joxe numéro. Man su ma amee woon xaalis noonu ba golo go lakk gu ma message rek jox ma sa numéro rek ma jox la ko, xaw ma ndax nga koy tuxee taay, xaw ma na nga koy xéegee jànq ji, xaw ma nga koy naanee. Ma romb suma famille ba ne ca kermango yi di sëy, jigéen ñi sëy sa kermango ga ak seen doom ya daal sax gune xamuñ ko. Kon de ma waane. Man Sénégal maa ngi fa am mbokk yu sëy ci farata te xamuñ dara. Gambie noonu ma xam leen, man leen a xam te xam ne is real. Golo gu lakk gu ma bind TikTok rek jox ma numéro rek ma jox la. Kon de ma waane wala. Yéen a bëgg lu yomb ta bon. Yéen gi nga nit ñi yalwaan ci TikTok, ci YouTube bi ngir feebar te Macky Sall du leen faj wala Adama Barrow du leen faj wala Afrique rek. Nit ñi di leen dimbale, du ne nit ñi fañ xam. Ñu ne bitim réew ñu bëri fa ñuy yónnee ba bu tuut duñ ko desee. Billahi wallahi tallahi ak lu ma wut ci àddina Yàlla bu ma ko xam si weeru koor yi. Laaj ko nit ñi, bind leen gaay ngeen xëyu leen, xëyu leen ma wax leen ko ñii xamuñ li xew. Ngay gis ku gis ni kuy ñaan Afrique, surtout nit ku feebar, xamut lum ko jox right now, fay leb wala nga dégg mu ne bu weer wi dee ma yónnee la. Billaay wallaay mooy ne xamut lum la jox léegi, fay xaar ba weer wi dee mu soog laa dimbale. Xam nga lu tax xamut? Bi ko ñeneen la dimbale woon weer bële ba mu fayee ko, ñeneen la dimbale woon ba léegi mënut a xam lum la dimbalee léegi, muy xaar weer bi dee mu dimbale la. Laaj ko nit ñi bu dee may fen. Ñenn ñenn ñoo ñoom nga ciy soxla xaalis rek ñu yëkkati jox la. Ñu bëri fa ñuy leb mbala ñu yaakaar weer wu dee ñu soxlaa dimbale. Fii ñu fiy liggéey weer wi dee ba weer wi deexaat fekk seen banque baa nga xam xaalis bëriwut. Weer wu dee wu ne balaa weer waa deexaat doo mën a jënd dara. Man sax xam na right now ñu bëgg a jënd si man bu julli, ñoo xam ne ñu ngi may wax ne xamuñ xaalis pour jënd, weer wu dee la ñuy xaar. Des na si man su ma xoolu leen lebal leen mbala duñ sol mbubbi julli. Te fekk yónnee nañ leen yéen mbubbi julli, surtout yow wala kin wu mel ni yow di raglu jàngoro di naa feqi fen. Xaw fàtte naa ko leem yére yi di ma julli ba pare ma ne ci téléphone bi di wax. Fàttee leem yére yi. Xëy tey laay dee. Waaw yére yi taxawal. Taxaw leen ma lijjanti yére yi rek fa xam ku jënd yére ku may jox yére yi. Waaw foog naa benn moo ne nii. Ah waaw bii la kay. Ah yéen seen raglum jàngoro mile ak seen fen yile. Moos. Ah nit ñi duxuñ seen morom te nit ñi xamuñ xaalis. Bës leen vidéo bi te séddoo ko de, danaa ànd ak yéen su may dem jox nit ki yére yi. Nit ñi xamuñ xaalis te nit ñi duxuñ seen morom. Barki salaatu faatiha. Dégg ngeen ko? Nit ñi xamuñ xaalis te nit ñi duxuñ seen morom. Nit ñi fañ leen di yónnee ba futuur duñ ko xam. Laaj ko waa bitim réew. Te bitim réew dooy xam dara. Ki nga suma beneen page bi nga xam ne page yi hàngale bi la. Léegi laa fa diwat benn vidéo. Yéen ñi dégg hàngale dem leen fa da ngeen ko gis. Benn vidéo laa fa diwat léegi boo xam ne jigéen jët jigéeni naar la, mooy naar yi dee juddoo fii magee fii comme xariti suma doom ji faatu. Fay liggéey xamul benn butuut. Su weer deexee du xam butuut bu mu dese. Su weer deexee li muy xam du mat 2000 pound. 1000, 1700 pound ak lu teg. Loolu lay xam bu weer wi deexee buñ ko taxé ba pare. Loolu moo ciy des. Te fekk mu war a fay luwaas, war a fay lekk, war a fay courant, lu ne. Jënd soxlaam yi ca xaalis bu tuuti boobu. Bañ di ko interview ci news bi muy wax loolu xibaar yi. Démb boo njaay la ma Fatou doon wax loolu ne ma fii boo fi nekkee docteur dooy xam dara. Nangam ngay xam dooy xam dara. Moo tax mu ne moom sax dafa bugg a nekk scientist, buggut a nekk docteur. Te time bu mu nekkee xale daf daan wax ay docteur, docteur yi bëñ.
Docteur yi defar bëñ noonu wala docteur yi docteur, waaye léegi génn na si ndig docteur yi Angleterre doo xam dara, waxuma la ak beneen liggéey. Docteur laaj ko nit ñi. Ba pare yéen ngeen ne Afrique nag mën a fen ta soxot nag. Mën a fen ta soxot. Nii ngeen di def nag, di liggéey nit ñeeka fenal nit ñeeka lu ne ngeen di ko lijjanti di ramaj ramaji. Yéen xam nga lu tax jigéen ji fen fen yim fen? Nit ñi ne bitim réew tey dimbale nit ñi Afrique. Looloo tax mu def fenam yii pour nit ñi ne bitim réew jox ko xaalis bi. Su ko defee nag mu jël ko jëndee ko xeesal, jëndee ko këpp, jëndee ko néeg, defee ko luwaasee ko néeg. Di xam ay faram nag, far yee ñëw sa néeg ba di ko xéeg. Xam nga tax ma wax la ko? Su fekkoon ne jigéen joo xam ne du nekk di am ay far ni konoon fay liggéey, gëmut boppam. Te jigéen ji gëmut boppam mooy jigéen ñi dee lémbalante ay far Afrique noonu, ndi gëmuñ seen bopp, duñ liggéey. Dégg nga ko? Maa ngay dem sa wana wa sebeni te ñëw xaan ak yéen ci vidéo bi ñu dem. Taxaw leen ma ñëw.
Yeah. There's no rice and there's Okay, dinaa ko am for dinner. Maa ngi just am egg.
Aca nañ leen dem. Dégg ngeen ko, bës leen te séddoo rek. Ñëw naa may ànd ak téléphone bi ñu dem waxtaanaale, ma dem jox nit ki yére yi. Ah, yow nga fo ne àddina fa neex, bitim réew fii sax nga fo ne fa neex. Man mi fi nekk ak suma doom yi nii xat yi yëpp, man kenn ak suma doom yi di struggle. Ah, nit ñi naan nguur gi fa ñuy fay gune yi, nguur gi li ñuy fay gune yi duy mat dara. Angleterre fii foog naa ñoo gën a bon li ñuy fay gune. Child tax credit bi ñuy fay gune yi ak child benefit motu sax 150 pound. Ñoom ñaari gune duñ xam lu mat 150 ci semaine bi. Semaine bi li ñuy xam du mat 150 ñoom ñaari gune. Te gune yi fa ñuy soxla ay bagages, surtout bu ñu demee ba xaw a mag nii, bu ñuy dem school soxla xaalis, fu ñu toll jëndal ma lii, jëndal ma laa, comme Afrique rek. Xaalis bi du mat dara. Gi nga yow boo liggéeyut, xaalis boobu ci ngay war a jënd gaz, jënd ci courant. Yow jigéen ji, par exemple, ñu fay la ay 70 pound ci semaine bi, 70 pound ak juróom bu dee liggéeyoo. Gune yi ñu fay leen loo xam ne matu sax 150 ci semaine bi. Loolu doo ciy mën a jënd lekk ak bagage yi. Laajal nit ñi fii lekk ni mu seeree Angleterre, laaj ko nit ñi xam Angleterre. Waaye jigéen ñi fi gëmul seen bopp ñooy nekk na di mbaraan jëkkati jàmbur yi, lu ne ñi di ko def, aka fen aka tappale nguur gi, nguur gi di fen naan fañ feebar ak lu ne ñu di ko def daal, aka leb ay bor si nguur gi wala leb ay bor si banque bi, lu ne ñu lijjanti ne banque bi sax soo liggéeyu dooy mën a xam xaalis si ñoom. Mu ana suma beneen téléphone ba. Ah, loolu yëpp nit ñi gëmadi seen bopp tax ñi mel ni yow di ko def. Lii lum do ñu wax nga tëb ne feteeg naan ngay xaru. Boo demee nuyul ñu malaaka ya, yaa ma gën a ñeme wala yow nga ne ci àddina si sonn bay xaru. Boo demee àllaaxira coono ba ku la wax ne àllaaxira àjjana la, déggoo àllaaxira liñ la wax ci mbiram ne àllaaxira bëggul koy xaru. Waa demal nuyul ñu waa malaaka yi. Fa xam nit ñu mën a balaak mel nit fa ñuy def lu ñu wat rek pare nga wax ñu tëb bënn bët di jooy ne fa ñuy xaru. Kool ñi le lijjanti lii, lijjanti tappale yile ba pare ñu wax nga bënn bët ne ngay xaru.
Yow ba nga xamee ne nii nga bañee problème, lu tax nga kool lijjanti problème bi yëpp indi ko sa kër? Xaw ma sa kër la ñoo ñëwoon, xaw ma. Allo, hi. Nga tëb lijjanti problème bi yëpp indi ko sa kër, bañ ne noonu la nga ne ngay xaru baña onutoon fi ne la on onut. Xam nga tax ma fooga ne mu nga on te nataal bi ma nataal nii fa am wifi bu ne ci kaw, seetlu leen ko, yëgu leen ne wifi boobu laa foogoon suma bos. Wifi bi ne ci nataal bi noonu moom laa foogoon suma wifi bi di ma téewéeral naan xay suma wifi bi de ngi on ci mbedd mi ba tey, ndeka onut. Bës leen te séddoo ko rek, dégg ngeen ko. Jigéen ji, salaam, allo. Bës leen te séddoo vidéo bi rek, taba waane te sibbutu. Surtout yéen ñi nga xam ne su dara xewee ma di ci wax ngeen tëb ne fetek di waane ni jigéen ji ci boppam ni mel nii di jaay baax ak gore naan waruma cee wax. Yéen nag may déggam lan naaj fa génn waaye fa sedd ba tey. Ah, jigéen ji le moos war naa def lim def. Ah, ah, léegi moom su fekkee ne taxaw ma lokkarti ko sax si biti laa ne ngeen gis si biti tuuti. Xam nga man du may filmer si biti, si biti sama biir nee rek laay ne. Taxaw ma lonkati ko ba pare, moo nuñ koy lonkatee sax. Bës leen te séddoo rek. Fii la si biti laa ne ni gisoo ko tey wax ibaadu ba jakk. Asalaamaaleykum. Ah, wallaay wallaay. Léegi moom ci fam boo xamee ne fay xaru caméra bi wax naa leen si gannaaw leerul fa toj. Taxawal ma fomp ko waaye fa toj de, fa toj mooy problème bi. Boo ko fompee dara. Suma daali carax yi may jaay la ñoo ne nii, bu leen ko fàtte, from Sénégal. Maam Njaay may xasee tànk yu rëy ma koo faale moom tànk yi melentaanam yee gémmiñ gi ni gëléem gu si butu nag. You know what I mean? Yow doo mën a nekk di wax nit ñi ne ngay ñëw raglu jàngoro fen ba pare su nit ñi waxee nga tëb di balaak mel ni ñeeti naan ngay xaru. Tàkkusaan dee jot waaye fa sedd waaye dal ko. Ah, tëb ne ngay xaru. Bës leen te séddoo rek. Bës leen te séddoo ko rek te jox ko waa TikTok ak Facebook ak yëpp. Lii du caaxaan de, lii du jigéen ji rek a tax ma lonk may wax waa ji de. Jigéen ji rek taxu parce que salaatu faatiha xam nga tax may wax waa ji. Yeneen nit ñi mel ni jigéen ji fa ñuy def sa mbokk sax raglu jàngoro mbala ñu jël problème bi bu ndaw def ko mu nekk problème bu rëy pour nga yónnee leen, su ko defee ñu def seen yeneen soxla te fekk yow nga yónnee ba njëgi saabu sax doo ko xam. Fii bitim réew ñun ñu fi bëri ñu fi dëkk tey liggéey normal liggéey yii du ñu xam xaalis. Bitim réew seen liggéey fañ ko def ne ngay liggéey fay tax, fay luwaas, jënd lekk, fay courant, fay gaz, mu jeex. Noonu lañ programmé seen système bi. Laaj ko nit ñi fi xam. Bës leen te séddoo ko rek guys, wala ma dagg téléphone bi kon su fekkee ngeen a si butu te bu leen wax ji soxalut kon xam nga tax ngeen ne si téléphone bi, you know, ne ci téléphone bi te wax ji soxalut leen, you know, that's crazy, right? Ne ci téléphone bi te wax ji soxalut leen. Maa xaw a soj sax guys, you know what I mean? Like yow doo mun a nekk di wax ne nit ñi nañ lifin nañ la jox luñ xamut ba pare yow te fekk ngay fen. That's serious.
Afrique xam naa ñooy jàngal gune yi mën a fen. Loolu moo tax ma dee wax Afrique ni ñuy yaree gune bu set ma di ko wax. Waaye ba tey soo demee ba mag nga wecci yar sa bopp. Ah, waaye mag ba pare mën a fen te bon. Paycheck to paycheck rek. I know, right? Téléphone bi si gannaaw fa toj, wax naa leen ko, moo tax leerut. Caméra bi ci gannaaw fa toj. Mën a fen te soxot gi ngeen day xay yi, day xaj yaa ngi nii. Tubaab yi seen day yi, seen xaj yi di ko day te fañ ko war a buub te duñ ko buub. Fii seen loo bi mooy sa xaj bu day, bu xaj bi dayee nga ko war a def ci mbuus, tibb ko nii ak mbuus gi. Noonu la xaj tubaab yu baax yi def, fa ñu xamee seen mbuus bu ñuy dox ak xaj bi. Su xaj bi dayee ñu tibb ko, suñ gisee bin bu mel mbalit mu mel nii bin ñu dugal ko ci. Waaye déedéet, tubaab yu bon yi seen xaj yi fa ñuy day ñu romb ko fay wëy day ya jale fa nit ñi di ko dëgg. Waaw, nit ku bon fu ne la xam de, fu ne la nit ñu bon ñi le ne. Fi ba China ñu fa. Gisoo jigéen ji waral kaabe nii ni ndax mu ne feteeg nag bënd bët ne fay xaru. Bës leen te seddoo vidéo bi rek. Su ngeen ko deful vidéo bi fay toog mais ni may rey nit te man nit maa ngi xoor de, xoor tàkkusaan gi di wax yi neexut de. Ngeen toog di déglu, waaye bi ko ngeen a soxot te naafiq ngeen di wax ne su ngeen ko bësee may haji Maka, wala su ngeen ko bësee yéen a ngi koy dimbale. Te waaye mun ngeen koo déglu waaye du ngeen ko dimbale. Te newuma di rey nit, newuma di wax lu bon, waaye ngeen a dund dund métti te soxot te mën a defante te bon. Yéen ñu bëri, waxuma ku may seetaan te yaa ngi togg, yaa ngi busy, ñooñu taxuñ may wax de, wala ñuy liggéey di seetaan, déedéet. Ñeneen ñi nga xam ne fa ñuy seetaan su ma noonu, ñi nga xam ne saa wu ma ñëwee ñu ñëw tey defanteeg man nag ni ay wujj yu sibutu, ñoo tax may wax ne lu tax may wax ci askan wi. Askan wuñ jaale wi le moos ko ci waxul nay de. Yéen yéen a ciy wax. Yéen naa feq yi, surtout yéen ñi def lu bon, yéen ñi def lu bon du ngeen wax de. Yéen a ngi yàq askan wi, nu ngeen di waxee? Wala yéen ñi nga xam ne seen yoon newu ci askan wi, lu askan wi def baax na, bu yàqoo baax na, seen yoon newu ci, xéenewu leen askan wi sax lu baax. Yéen kay du ngeen wax. Nit ñi jaaxle ci askan wi, doomi nit ñi ci askan wi lañ bokk. Su askan wi baaxee ñëppay baax, su bonee jarbaati nit ñi ak doomi nit ñi fa ñuy bon. Moo tax nit ñi wax. Yéen a gone gën a gore nit ñi. Yéen ni ngeen man ci jëw ak jaale moos. Yéen ñuñ jaale ñi, yéen a gën a baax nit ñi. Yéen ñi wax naa man lu tax may wax man maa bon. Ah, yéen li ngeen mën ci jëw ak toskare moos, yéen rek. Xaaral ma ba tee nii fële fële taseeg moom fële moo gën may xawee nii, parce que ma xawee nii it may wiree dem ne le. Ah, yéen ñu sibbutu ñi le moos, doo leen def seen bopp ni rek kon wala ngeen génn. Anyway, yéen a koy yëg. Taxaw leen ma focus si li may wax, guys. Guys, léegi su fekkee ne Afrique ñu ngi mel nii, loolu du dimbale Afrique te du ñu dimbale ñun. Dégg ngeen ko? Afrique su fekkee ñu ngi mel nii di raglu jàngoro ak a tappale nit ñi ne bitim réew, xanaa xamu leen ne jigéen ji nit ñi ne bitim réew tax mu def lii. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Nit ñi ne bitim réew moo tax jigéen ji fen raglu jàngoro yim raglu jàngoro nii yëpp. Bës leen te séddoo rek. Xaw ma nu mu tudd sax jigéen ji ci boppam. Dégg ngeen ko? Nit ñi ne bitim réew a tax ñuy def lii pour xam connexion yi bitim réew ak pour nit ñi ne bitim réew jox leen. Yéen sonnal ngeen nit ñi ne bitim réew, seen xàq dana leen, suñu xàq dana leen dal. Ñun ñu ne fii ñu bëri fañ sonn, xamuñ, surtout ñun ñu fi ne di gore. Ah, fa ñuy sonn bitim réew, boo fi goree dooy mën a gaaw a xam. Xanaa nga def business, bu la Yàlla dimbalee business bi dox, waaye boo goree di liggéey seen liggéey yi doo dee xam dara. Laaj ko nit ñi, loo xam yónnee Afrique mu jeex. Woy, maa ngay def jigéen ji sax te bëgguma ko woon a def, maa bëggoon a ëlbati caméra bi. Du ngeen bës te séddoo ndax ngeen defoo di jaay naafiq ak sibutu. Yéen yéen a ma gën a gore. Yéen su ma waxee ngeen ne Ami Jóob baxal waxi nit ñi. Yéen ñi mën a jëw nii te naafiq moos. Ah leen suma ibaadu bi.
Nit ñi sibuti sibuti ñi leen ma di leen régler ngeen naan la. Yéen régler leen leen. Yéen su leen nit ñi bàyyee askan wi, askan wi yëpp ay yàq. Yéen ñu si bëri ngeen di yàq askan wi, yéen seen bopp. Seen yoon newu ci askan wi. Nice dress, you like it? It's beautiful, yeah. Ah, wallaay wallaay. Photo bale ngay def. Loolu lañ may wax naan Ami Jóob yaa ngi kaa nit ñi. Su dara xëyee ba ñëpp di si wax, man duma si wax. Xalaatu boo ko danaa si wax suma xalaat. Man duma ne di saaga, duma ne di wax wax yëpp. May wax rek comédie ak wax lu baax ñu jàngee ci. Man ngeen maa teree def loolu moos. Li ngeen di waane yéen, yéen a ma gën a baax. Suñu waxee ngeen naan problème yi nit ñi la yàkkamti, yéen a mën a fen. Yéen li ngeen di jëw WhatsApp moos ak kermango yi, man danaa ko jëw. Yéen ci géej génne ci yéen, yéen ak jigéen jee. Ah, sama bakkan bi ni mu ñaqee, bakkan bu ñaq rek laa mën a am. Si ngeen pepi pepi ndax yi doon ñaq. Lay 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 la sama bakkan yi fay ñaq ba tooy xeeb. Xawma loolu lu koy def bakkan bu ñaq. Ah, su fekkee ne nit ñi Afrique nii la ñuy def nit ñi moos, loolu du ñu dimbale. Ah, di tappale nit ñi, soxot ta mën a fen te mën a tappale. Xaaw loolu nu ñuy dimbale? Ah, nit ñi luñ leen jox jox ngeen xeeb. Ah, di raglu ay jàngoro. Du jigéen ji rek de moo koy def de, déedéet, moom rek taxul may wax de. Ñi koy def moo ci gën a tuuti, sa mbokk yi sax fañ koy def. Ah, di raglu jàngoro. Ah, nga foog ne loolu jaadu na? Nit ñi di liggéey ba sonn, butul buñ xam ngeen raglu jàngoro jël ko. Fii la kii war a wàcc, kii jël si yére. So xaaral ma toogee nii xaar ko. Ah, di raglu jàngoro moos. Yéen a ngi ree. You are beautiful, thank you. Suma haters yi léegi tey ñoo la Ami Jóob fa ñaaw. Lu kii bind nii, "I want to see your beautiful face." Kenn du ma gis. Suma nijaay bu la déggee nga naan "I want to see your beautiful face." Sa loneer yi ndi yëmbu si butu. Junior xaw ma. Junior tur yooyu du turi Nigerian. I love you. Thank you. Turi ñag yi ngeen di use ni le. Tur yuñ jaale yooyu ay junior lu kenn xamul. Ah, xoola jigéen ji lim def rek. Ñu wax mu ne fetek ne fay xaru. Ku mës a gis lii? Ah, on de ñii nit jaaxal nañu. Ku bañee problème nii dana def lim defam. Ñu wax mu ne fetek ne fay xaru. Xaaral ma dem toogee ne fi kenn mënu fee toog. Ne fetek baleen ma, baleen ma, baleen ma. Ma xaroo yene ma rey. Fa mel ni mbokkam yi lay waxal nag, ndax xama askan wi lay waxam déet, ndax xama ñëpp lay wax. Foog naa ñëpp lay wax de, askan wi ak mbokkam yi. Baleen ma, suma xaroo yene ma rey. Ma ne xaay yi xam na tey de. Ngay balaak milaat nit ñi. Yow nit ñi dëkk bitim réew te xeexu ba xam xaduna. Xanaa ñi fi dëkk te xamuñ xaduna. Fii ku fi dëkk te xam xaduna fay faale sa waxi balaak mel yooyu. Afrique sax nit ñi xam xaduna duñ faale sa waxi balaak mel yooyu. Yow jigéen ji may kaani, sa tur laa fàtte de. Nu jigéen ji tudd? Anyway, jaru ko, xam ngeen ki may wax daal. Su ngeen xamu turam it, anamu sax ma lonkaat ko. Jigéen ji la. Bës leen te séddoo rek, pareeguma ak moom de, ak nit ñi mel ni moom. Dégg ngeen ko. Su fekkee ne nit ñi ñëw nañ fii, hello, I don't want to ñaaw to gannaaw. What is gannaaw? Xaw ma nu ngeen di spele ñaaw. Xaw ma lu mu bind nii. I swear to God, xaw ma lu mu bind nii. Man xolof nu ma koy bindee maa soj guys. Man rek maa ko dee xam.
Su ngeen ko bindee seen bind lu si bëri duma koy xam. Suma own bind laa ko dee bindee. What's her name? Xam mu ngi nii, bës leen te séddoo rek. Su ngeen bësu te séddoo ko duma si waxaat. Gannaaw bugg leen a dégg li si suma xalaat si moom ak nit ñi mel ni moom, ñu bàyyi ko noonu rek. Gannaaw ngeen a gore te baax ba lu nit wax xay la. Seen féeg baax yi moo tax askan wi yeb nit ñi, te yéen a gën a bon. Yéen ñiy féeg baax yëpp, yéen a daqa jëw, daqa jàmbu nit, daqa toroxal nit. Yéen ñu bëri, du yéen ñëpp waaye yéen ñu bëri ngeen di féeg baax, di future fake, di féeg baax. Waaye suma maas yi nga xam ne fa ñuy wax taxal caméra wax lu ne seen xol bi, ngeen ne ñoo bon. Xaaw yéen yéen a baax, yéen ñu sibbutu ñi le moos. Bu ngeen bësut te séddoo ma noppi bambirika bi ñu waxtaan rek, you know, ma xamee caméra bi rek ñu seetaan, mbala ma dagg caméra bi kool sama nijaay waxtaan ak moom. Yéen a koy yëg, waaye xam leen ne du ngeen ci mucc de. Askan wi fa mu jëm ñun ñëpp danañ sonn, suñ doom yi sonn. Askan wi fa miin tappale te fañ ci war a wax. Nit ñi mel ni kii moo bëri, du kii rek de. Buñ fenut mbiri feebar yi fa ñuy fen leneen. Fen leneen. Allo. Naaj laay wutaale moo tax ma toog fi. Fen leneen la Afrique, niti Afrique di def, surtout nit ñi ne fii te jógee Afrique. Doomu aadama fa xam ñu mën a fen, waaye nit yi nit ku ñuul, surtout nit ku ñuuli Afrique, surtout nit ku ñuuli Gambie ak Sénégal, surtout Sénégal. Sénégal foog naa àddina si yëpp fa la champion yi fenkat yi ne Sénégal lañ ne. Sénégal dalee ko ca président ba ba ci ñëpp. Sénégal mel ni moom. Waaw, yàq ngeen Sénégal, ndeysaan. Sénégal yàq ngeen ko, xaat mu ne muy gën a yàqu rek. Yàq ngeen Sénégal, ngeen a féeg moo tax féeg te ku wax dee. Bala maa dee nag ñu naan lu tax nga wax mbiri Sénégal, baal suñ réew. Turki jàmm moo tax Yàlla def Sénégal mu mel nam mel. Sénégal meloon ni Makka wala mel ni Dubai, dëkk yu ne rafet yooyu, konoon xam nu ngeen di def. Su Sénégal du woon dëkk bu baax te rafet. Waaw, xam naa kii fii lay war a wàccee de anam. Mu ngi nii. Hey, I'm here. Hello. Yes, mu ngi ñëw. Ma naan ko hey, te kii de waa Spain la, Spain la jógee de. Ma naan ko hey, te moo indiwul saak bu rëy de. Lay lay la. You've not brought a big bag. You don't have a big bag. What are you gonna do?
No, I have this one.
All right.
Yeah.
You look beautiful.
Thank you.
And you're from Spain as well?
Yeah.
Oh, Awa is your sister?
Yeah, she's my sister.
Oh, that's nice. Are you new here? You just came not long?
No, I only came to visit her. I will back. Yeah.
All right. Oh, that's nice. So that's the two dresses there.
This is, yeah.
And I have this one for you guys, pasty, for gift. You know this?
Ah, okay. Thank you.
Mint. It's a mint from Senegal. Yes.
Thank you. Okay.
You're welcome. Yes. So when you're going, you have to get the bus from there.
From the opposite?
Yes.
Okay.
So you came to Edinburgh before, or this is your first time?
It's second time.
You like it here?
Yeah, it's nice.
But I've never been to Spain.
No?
No. I will want to go one day, maybe, Inshallah.
One day.
Thank you so much. It's 120, yeah?
120, yeah.
Okay, that's fine.
It's fine.
I trust you, that's fine. Yeah.
Yeah?
Thank you so much.
You're welcome.
Okay, see you again. Thank you. Yeah. Oto bi tubaab bi sax ak may ree. Tubaab bi de pare may ñëw ba pare muy ñëw. Taxawal ma ëlbati caméra bi sax, xaw ma ëlbati caméra, xaw ma taxawal ma dindi jigéen ji la ba xegg sa néeg ba, ndax Yàlla ngeen gis naaj ak xëtt bi, xaw ma xëtt, xaw ma ngeen gis si biti. Man si biti ni may neexee nag, Du may toog si néeg 24 hours, loolu baaxul si nit sax. Ah, jigéen ju mën a fen jële mu wax ñu wax mu raglu jàngoro fa yebaate. Lu muy raglu jàngoro lum do aka wax naan, you know, moom fa lifin fa bëgg a xaru fay fen. Su ragalee woon noonu problème bay xaru ci lu ñàkk fayda lii du créer problème bi. Waaw, konoon problème fay nekk gàcce goo xam ne wala dara loo xam ne xew na te moom duut moo ko créer. Xam nga li ma la wax ni, waaye kool ñii fit wam xam ta bàjjo ba kool ñii créer fen yi, xalaat ko yëpp, xalaat li mu war a wax ne moo ko dal yëpp, ni criminel mu sibbutu, ni dorog di la ni Macky Sall mu sibbutu rek, créer li yëpp di ko wax moos laa fay fen, faale wu dara. Bës leen te séddoo ko wala ma noppi di leen seetaan. Gannaaw ngeen a sibbutu yéen ak moom a xem. Yéen féeg yi seetaan laa wax de te du ngeen bës. Waxuma suma fans yu baax yi, suma fans yu baax yi, wax leen suma takk ndeer bi rek. Saaw may wax rek xam leen ne waxuma leen yéen. Féeg yi may yundu laa wax, yéen waxuma leen. Yéen suma fans yu baax yi du ngeen bokk si wax ji mukk. Féeg yi may yundu la tey defanteeg man te bañ ma te di ma yundu te bu ñëwee ne keewu defante ne duñ bës duñ séddoo, ñooñ laa dee defanteel, du yéen. Yéen sama fans yu baax yi ngeen. Fii de ay restaurant fi ne ak fii pour la, pour buy lakk mburu. Fii ab pour buy lakk mburu la, buntu bu ñuul bii. Déedéet, fii du Farm Food, fii Farm Food la. Mburu yi la yëpp fañ ko sànni, kum neex fi ne nga fob. Gi ngeen mburu yii, kum neex fi ne nga fob. Dat bi mooy lifin, dat bee jeex ñu sànni ko fii. Ana dat ba sax gisoo ko? 20 fan. Tey la 20 fan ak ñaata? Xamu leen tey la 20 fan ak ñaata? Lii 20 fan la. Maa nga xamee mburu sa kër ga nu ko doon ñeme naa koo jël yóbbu ko te mosuma def lii de, waaye ko doon ma def ko suma yoon néew ci, maa ngi ci caméra. Waaye mburoom sa kër ga lii fi ne nii yàquwut bu baax de. Foog naa 20 fan ak ñaata mooy tey. Waaw, yàquwut bu baax, dara jotu ko. Dat bi bu jeexee dafay baax ba tey, boo ko tàngalee lakk ko ci machine yi ñu koy lakkee noonu. Waaw, maa ko soxlawu rek, ko doon ma jël ko, faale huma caméra bi. Gisoo ko 19 tey 9 la, 20 yi jotagul sax ndeysaan. Ñu sànni mburu yooyu. Danaa ci jël benn paquet de. Mburoom sa kër ga, waaye danaa ci jël benn paquet yóbbu ko. Duma ko fi wëcc. Ah, xalaatuma ko. Danaa ko jël yóbbu ko ndax Yàlla suma xiitas yi am luñu ree. Mburu 1 pound moos ko nit dana ko ñàkk, faale huma ko. Léegi laa jaay ñaari complet 220 pound. May yóbbu mburu mi, dara jotu ko, dat bi jeexagut, xalaatuma ko di nit nit lu di jaay tubaabe di silwise. Man ma magee Afrique di formango ci suuf di ko muttu di lekk dig si kaña. Kaña yëgu leen dafay joxe feebar. Kaña ak a tilim tey joxe feebar. Recycle ko ci internet bi, laaj ko docteur yi. Fa am feebar bu muy joxe bu tudd rabies. Te kaña Afrique moom la ñuy dundee bañ dee gone. Kaña raw mburu mi nga for ni tubaab yi sànni ko ci gannaaw supermarket bi. Loolu dara néew ci, xam naa supermarket yi, liggéey naa fu ne, lu ne la ñuy sànni ci biti noonu. Su paani mbalit bi feesee ci biti lañ koy jóor, te dara jotu ko. Ay mangook banaana ak saraas ak sobleeg mbooleem lu ne rek. Man sax danaa bëgg di ñëw fii di ko film, da ngeen ree ba dee, ñeme naa ko. Waaye suma nijaay fa may xaaye, xam nga lu tax? Suma nijaay suma nit ñi ñaawal suma comédie yi may def du koy neex. Mu ne ma yow ngay comédie waaye nit ñi bañ lay yeb di la ñaawal. Dafa koy naqadi. Waaye nu konoon saa woo buggee ngeen ree ma ñëw ba fii filmal leen seen bagage yi sànni ma for hëmb. Ñeme naa ko. Faale huma lool. Pom yeeg xam na bés ma romb pom yeeg banaane yëpp ma gis ko, ma ne waa ñii dafa mel ni fay sànni lii, you know, waaye leeru ma, ma romb. Teyaat ma tey ma romb seen mburu yi, ma ne mu ngoog ñii fañ koy sànni, fañ koy sànni. Ndeysaan, te dara jotu ko. Te kat liggéeykat yi fay liggéey su wàcc jotee duñ ko jël de, fa ñuy jënd mburu, wucci mburu bii ñu sànni nii, jënd beneen. Waaye nag bu ñuy sànni dara bu la neexee nga jël. Yow mi fay liggéey bu ñuy sànni dara bu la neexee nga jël si yi nga bugg soo ko sànni yeneen yi, duñ lay xaaye de. Waaye buñ ko sànnee ba pare fañ koy rus a jël.
Fa tilimu day newu fa, dara newu fa, lu ci ne. Ah, fuye bon wala mburu miñ paqueté mbuus gi ba mu baax. Naaj wee tax mu ñaq tooy xep. Barki salaatu faatiha. Su ma demee tekki mbuus gi, ñaq wi wow, ma denc ko. Waaw, denc ko suma fridge ba mu jag. Gune di ko tàngal di lekk, duñ xam ne ma koo for, buñ ko xamee duñ ko lekk. Ñi nga xamee mburu nag, mburu moo xam ne paquet ba nii la xem, genn wàll su ko xemee ca lay xem, parce que Yàlla gay. Waaye danaa yóbbu bii def ko ci fridge ba ne parce que gune duñ ci xam dara. Ah, 1 pound nga denc ko, mën na njëgi suukar Afrique. Ana ni kii tappale nit ñi, digg nga ni may foree mburu mi ci mbedd mi, nga naan lan wala wakkil mi nga doon di fen. Xoo nit ñi ñu di la interview nga ne fetek. Guys, barki salaatu faatiha, ma gisee nit ñi di ko interview, man maa fiil ne interview bi du dëgg. Ndax yéen yëgoon ngeen, ndax yéen fiiloon ngeen lool? Ku fiiloon lool na ma waxal. Time boo xaw ma guma woon ne du dëgg de, waaye suma yaram wi nanguwut ko woon. Ma déglu interview bi, suma yaram wi ne ma kii fay fen. Billahi wallahi, ak lu ma xusiyaat ne Yàlla moo ko xam. Guys, maa sentiroon ne fay fen ba moo tax séddoowuma vidéo bi. Ndax yéen yéen a doon fiil loolu laa bëgg a xam, ngeen waxal ma. Day xaj yaa nga, day xaji tubaab yaa nga fi ne nii, booy dox te xooloo ci suuf nga koy dëgg. Seen nga ko jalab day baa nga noonu. Noonu la tubaab yi def fii, xame seen xaj yi. Xaj yi day duñ ko buub te fañ ko war a buub. Fii tubaab yu baax fa ñu xamee seeni mbuus. Su xaj yi dayee ñu sëgg nii di ko buub, nga gis ko naan oh my God, ew. Ñu for day ya takk ko ngëp ko di dox ba gis suñ gisee bin buñ koy sànni ñu sànni ko. Waaye tubaab yu bon yi fa ñuy wucc xaj ba mu day ñu romb ko yooyu. Ami, what is your topic today? Xanaa jigéen ju mën a fen jooy raglu jàngoroy fen ñu wax mu naan nanga taxawal ma xegg fële ba toog. Su ma toogee lonkaat jigéen ji. May dem sa paak ba fële toog lonk ko tuuti soog a ñibbi. Toog ground si suuf si tuuti lonk ko. Su ma paree soog a dem sa kër ga. Fay caméra bi dem sa kër ga. Togg naa ndogu ba pare, maa teel a togg tey pepe soup bu neex boo xam ne laa togg. Taxaw leen ma waxal leen nu ma ko toggee pour yéen ñi bugg pepe soup. Pepe soup bi ganaar di nga su ngeen xamee ganaar mooy ganaari tubaab yi nga xam ne ganaari naar yi nga xam ne ganaari kët la. Xam nga naar yi fa ñu xam ganaari kët yi ñuy jaay mooy yu dëgër yi, hard chicken, xam ngeen ko tedu boobu ngeen di jër raxas ko set. Boo koy raxas nga def si vinaigre ak xorom ci ndox mi, maanaam apple cider vinaigre boobu laa dee use. Boo ko xamul nga def limon ak xorom, raxas ganaar ga set, nga ñulug ko ñulug bu rëy. Waaye bala nga koo ñulug nga koy raxas ba set, nga def ko si pot bi. Pot bi ngay toggee def si diw. Waaw, man olive oil laa use, waaye diw goo xam rek baax na. Nga def si diw gu xem rek, dëpp ko, fay nekk di fry ak moom. Su diw gi tàngee fay continuer di fry, xam nga lu mu la waaw. Nga wëcc ko noonu di ko ëlbati di ko ëlbati muy fry. Su dee ba commencé brown tuuti rek, nga def si sa soble bu nga dagg ak laaj, def laaj ba mu doy, fresh laaj, def jinjar, soble, laaj ak jinjar moom ngay dagg wala nga wal ko wala nga dagg ko am sew, ak benn doomu tamaate, tamaate njambur nga sotti ko si, def si ñaari laurier wala ñett, poobar, magi loo xam yëpp nga def si nu mu tudd seasoning naar boobu noonu tudd xaw ma gasama xaw ma lan gasama sala xaw ma mënuma ko wax. Fatou Faye ree ba dee bu soo ngay def ñu bu bëri gi nga suuf si nga see war di dox. Suma daal yi may jaayee ne nii bu leen ko fàtte, suuf si nga see war di dox fa baax si yaram. Fi ne nii maa war a dox ba fële ma dox dëpp. Waaye may dem toog fële rek noppale ko tuuti ca digg ba fële, ndax nga suma toogee ci buntu fii xaji tubaab yi fañ may ñëw attaqué. Seen nga tubaab bay dox na le xajam ba ne te xaj ba jógee na le. Si léegoo léeg suñu tollu fële rek fa ñuy bàyyi xaj bi pour mu daw ci paak bi di fo. Xaj ba bu ñëwee fekk la nga toog foofu rek mu xem ci yow. Waaye duñ may def dara nag, waaye léegoo léeg may tiit.
Seen xaj yu bari duy defee dara fii. Dégg ngeen lu ma leen doon waxal ne moom ngeen koy toggee, ndax dégg déggu leen ko, ndax téléphone bi caajutoon. Su ko defee nga yëngal ko noonu, ñulug ko ñulug gu bari nag, def sa xorom, wucc ko muy bax, def sa jimbo yëpp, wucc ko muy bax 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 bax. Su nee bay waaj a ngeer nga soog a def sa carotte, def sa pomme de terre. Déedéet, du pomme de terre. Bu la neexee nga def si pomme de terre ba pomme de terre jaru ko. Man carotte laa si def ak jaxatu. Soo xamee batanse nga def si, dëppaat muy bax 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 ba ngeer. Way suma mburu ma rot na. Xaaral ma toog fi. Su baxee ba ngeer nga jël ko siim cere teg si. Boo ko lekkee cere ak a neex li ma lay wax nii, wala nga lekk koog mburu. Lu kii di wax nii? Time to Ami, don't forget it is good. Time. Ah, okay. I did not put time. You never go tired. Oh. Why will I go tired? Man may lekk-lekk yu baax si yaram. Gi nga cere ji boo ko siimee ba di ko lekk, def ci laalo ba pare di ko lekk, laalo gi fa baax si yaram, laalo guy. Lekk yu baax yi may lekk moo tax mu xam wér gu yaram. Maa xamul jëkkër sax, waaye ni ko noonu may gën a xam wér gu yaram. Ñàkk jëkkër xam nga fay xopp nit. Léegi ma xamaat jëkkër ak jàmm. Xaaral ma tëdd sax, fàtte naa kaa bi, ma tëdd noppal. Yëg ngeen ne ma daan ñëw ba fii tëdd ci ñax mi, ma ko gëj a def. Ñax mi fa set duy tilim. Guddee bëccëg fay taw fii. Dafa baax si yaram tëdd si ñax mi nii. Fàtte naa mbiri kaa bi sax. Xoorta sonn laa def. Yow looy ree? Su ma amaatee jëkkër ba gën a am wér gu yaram, ñàkk jëkkër bay feebar nit. Aale suma bakkan bi ni mu ñaqatee rek. Barki Yàlla sama bakkan yi fa sibbutu ci ñaq la dëkk. Xamu leen bakkan bu ñaq lu koy def. No time ami, no time lan. Maa sibbutu ba fàtte kaa bi sax, xoor gaa nga ma jàpp fi ne. Danaa dikkaat ci kaa bi la beneen yoon incha Allahu. Ami, how are you doing? Xanaa sonn. Ma doon kaa far sonn ba tëdd. Maa demoon poos yére, xama poos, xama fa xam ko jënd yére, ma doon ko jox yére yi. Far sonn ba dikk tëdd si ñax mi. Barki Yàlla. Kay weeru koor wi le, takkusaani weeru koor, Ami Jóob bugg lekk wi le. Wallaay, wallaay. No. Xama lan, I am with you. Let's start with the car now. What the hell? Maa sonn taluma kaa bi sax. Wax naa ko lu ma ko doon wax already anyway. Dama ko doon def comedy slash waxaale suma fayda, you know. Ah, yéen a bon rek. Ma ne let's start with the car. From natural. Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf. Ami doo dem. Bañ a dem. Man ma ñëw ba fii nga naan doo dem. Ba ma jógee Afrique ñëw ba fii xam kenn. Maa ko lijjanti sama bopp de. Ku mën a lijjanti loolu nga naan ko doo dem. Naa dem China ma dese. Man kenn tëdd si ñaar fi ne bu tubaab yi ñëwee fële seen xaj yi. Xaj yi léeg-léeg buñ la séenee fa ñuy daw ñëw. Séenoo xaj bale doon daw di ñëw borom xoo ko. Seen nga ko. Fa ñuy daw buñ la séenee xaj yu réusi si fa ñuy daw ñëw boo dee nit ko ñuul de. Te tëdd ci suuf nii fañ ma koy def. Xam na benn bés xaj ba fa daw ñëw tuuti ma semaine sama bopp. Xaj bu rëy boo xam ne làmmiñ way las-lasi. Xaj ba léegi may xool rek fa bëgg a ñëw. Borom a ko ngëb rek. Fa xamee buum nu ko doon mu ñëw. Barki Yàlla mu may xool fa jaaxle. Ni ma tëddee ci suuf tey wax te minute ko du koy gis. Xam nga xaj yi fa ñuy xam paak bi, xam place yi yëpp. Séenoo ko xaj baa nga ne fa ñuy xàmmee place yi ñuy ñëw ak seeni warom. Léegi buñ gisee lu xees fa ñuy jaaxle. Xaj ba keroog ñëw, xaj bu rëy boo xam ne làmmiñ way lës-lësi. Ma tëdd nii di waxtaan, ma doon vidéo sax rek xaj ba daw ñëw, ah rek ma ne ma jël suma yaram bi yëpp teengal ko nag di lox di tudd Yàlla, naan mu ngoog Yàlla, fii la Yàlla waxoon ne tey laay dee, nii laay dee bitim réew ndeke, waaye ndeke xaja may rey bitim réew. Loolu la suma xel mi doon wax. Borom ne ko hey, xoo ko jël xaj ba, ma naan ko sa xaj bi fa reesi ta bon. Borom di ree fa soxot, fa doon ree bay waaja dee. Xaj boo duma ko fàtte mukk.
Tubaab bu raciste la di ree, faale wu ma sax. Ma ne ko sa xaj bi fa raciste, lu may ñëwee di tiital nii? Mu ne ma yow kay yaa ragal, waaye xaj bi deful la dara. Ma ne ko kon nu muy ñëwee di attaque? Faale wul ma sax. Loolu daloon na ma fii guys, ci park bii fële la woon. Daloon na ma fii, tubaab yi seen xaj yi bon bon yi leen mos. Ami, how are you doing? I'm fine. Xaaral ma bàyyi leen guys, dem waxtaan ak sama nijaay sax. Su ma nee ci naaj fay mel ni sama bët yi fa xonq. Soo noonu la kaa bi wax naa ci li ma doon wax ba pare. Comme rawuti ko YouTube su ma ko posé incha Allah. Def naa si vidéo bu ndaw, danaa si def beneen vidéo bu ndaw. Jekkale yeneen yi waroon na wax te xaju sa vidéo bële. Waaw, jigéen jooju fa mën a fen, fa fontoo nit ñi te nit ñi duñ moroom. Dafa mën a blackmail te jikkoom ji bu xamatee jëkkët, fekkee ne xamoon na jëkkët, I don't know. Soo amee jëkkët di def nii du mën a neex ak jëkkët. Jigéen ñi dee blackmail góor ak a blackmail nit, façon jigéen ñooñu la. Fen ba pare nit ñi wax nga ñëw di blackmail nit ñi naan may xaru. Fa mën a fen te mën a blackmail de. Moo jigéen ji doon fen noonu di xaari fa feebar noonu. Fay fen te fay blackmail nit ñi. Be careful, some of them do bite. I know, right? Xaj yi fa ñuy màtte mu ne. Man de maa miin tëdd si paak. Xaj yaa nga ne le seen nga ko. Surtout ngoon na la tubaab yi bañ. Ñaari tubaab yële bu neex nga xamee xaj, tubaab ba lee nga xamee xaj. Waaw. Fi ne ni ñoom ñett laa fi gis fii ci côté bi. Suma gannaaw ne la ku dem ñu ngi fa. Seen nga ko. Suma gannaaw ne la seen nga fële. Ana fële. Tubaab ba ne fële ca fa jóg jóg ja. Ana. Taxawal rek, gisuma ko. Xam na tubaab ma seen mu xamee ñetti xaj, buum ya laa seen. Waaye fi mu ne nii mënuma koo gis. Waaw, côté bële la newee kay. Mënuma koo seen di caméra bi daal. Woy, téléphone bi zoom naa ko far mu yàqu. Mënuma koo seen ci caméra bi. Ah, fa dem moo tax. Aha, ak beneen tubaab bi jege ma nii, gune góor gi, xajam bi fa doon bëgg a ñëw si man mu di ko xëcc. Waaw. Fi ne nii ñoom ñeenti xajang si paak bi. Ngoon la ñuy bañ nag. Tubaab yeeg seen xaj yi bu ngoonee la ñuy bañ ak suba teel. Xaaral ma jóg. Maa ngay dem, xendu leen jàmm. Koo xam ne nga mën a tappale te bon, defal sa bopp nit. Nit ñi léegi fañ xeew. Te yenn tappale yi du lay jig, Yàlla fa lay weer. Bu duhut jigéen ji tappaleem bi sax. Yéen ñi mën a tappale yëpp, def leen seen bopp nit tey doxal dëgg. Surtout tappale boo xam ne nga ciy jëlee xaalis, nit ñi fa ñuy sonn seen alal ji. Te suñ koy joxe fañ lay yërëm moo tax. Du ne fa ñuy xam ne ngay tappale ñu jox la ko, déedéet, fañ lay yërëm. Te fekk xam na keneen kuñ war a yërëm koo xam ne moo yelloo yërmande ba. Yow nga bëgg lu yomb di fen. Te gi nga ñun ñu ñëw nekk bitim réew nii, ba tax yéen ñi ne Afrique, yéen ñu bari ngeen di raglu jàngoro di fen. Ñun ñu bari bi ñuy ñëw fii, ñoo ko lijjanti suñ bopp, te fañ gëmoon suñ bopp depuis Afrique, ñun ñu bari te duñ daan raglu jàngoro Afrique. Moo ma jaaxal, ñun ñu bari duñ daan raglu jàngoro Afrique di tappale comme yéen ni ngeen di def nii. Just because nit ku nekk bitim réew daf ñu war a yónnee. Ku daan def loolu nga wax, man de mosuma koon a def. You know? Ngay ne Afrique di liggéey di létt wala di jaay di liggéey gëm sa bopp. Dooy xalaat sax nit ku ne bitim réew koy sonnal wala koy ñaan. Soo fi amee mbokk sax doo lijjanti numéro. Di gore, di gëm sa bopp. Waaye booy ñëw nit ñi duñ la may jaam. Moo ma jaaxal lu tax nit ñi mënuñoo gore. Nit ñi ne bitim réew sax buñ gorewutoon fa ñuy lijjanti seen yeneen mbokk yi ne bitim réew di leen wax seen problème, mbala di leb ay xarit bitim réew gii, mbala di fenal nguur gi, tappale bitim réew gi, wala def leneen bitim réew gi, dugg ci luñ war a dugg di ci am. Waaye fa ñuy gore ñu bari but di liggéey aka létt aka butut boo xam nga jàpp si Yàlla di muñ. Yéen Afrique ngeen ne du ngeen def lool, wala yéen ñi ne fi, yéen ñenn ñi, lu tax du ngeen def lool? Jàng leen lool fa noppale. Dafay tax nga gëm sa bopp. Nit ki boo gore xadee doo gëm sa bopp. Am good, thank you. Ku gore xadi duy gëm boppam. Fay xam ne fa gore xadi. Boo goree si sa bopp ngay gëm sa bopp. Fay tax nga gëm sa bopp. Caméra bi nu muy def nii. Ami, looy diwoo? Xanaa ñàkk a xeesal laay diwoo.
Yéen su ma leen waxee ngeen ba xeesal ngeen mere ma. Dama leen di wax lu may diwoo ba sonn, karité ak diwi coconut and vitamin E and diwi extra virgin olive oil. Yooyu yëpp ngay wut yu baax yi, bul wut fake one yi, nga jaxase leen. That's it. Sangoo saabu bu ñuul bi, naan ndox bu bëri, lekk fruit, vegetable, te bul def chemical sa yaram bi. That's all. Waaye yéen ko leen wax ba leen xeesal ngeen mer, ñu wax nga naan looy diw. Fu ngeen toll yéen a ngi xalaat diw. Looy diwoo, looy diwoo. Maa ngi tëdd ba mu jóg. Suma xaj yi fekkee fii. Barki Yàlla. Foo toll naan looy diwoo. Diw rek ngeen di xalaat. Fu ngeen toll naan diw, diw. Surtout jigéeni Sénégal. Fu ngeen toll yéen a ngi xalaat diw. Ngeen di gént diw de. Ah, wallaay, wallaay, mel ni Maam Njaay mu si butu rek. Diw, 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 diw. What the hell, man? Gëm leen seen bopp, gëm sa bopp fay tax sa yaram bi rafet naturally. Sa yaram fa koy yëg, fay xam ne nga ko bugg, loo bugg rek mu rafet. Hawa Jóob, be careful. Xaj yi, xaj yi de faale wu ma leen sax, buñ ma laalee ma xoj leen. May wax rek de, ma ragal xaj. Duma leen jéem a xoj sax, kono din may yuuxu daw. Te su ma dawee ñu jàpp ma. Xaj yi kay Yàlla may dimbali, li ma dëkk fii yëpp nii laa dee def, di ñëw si paak bi. Surtout bu time tàngoor jotee, summer, da ngeen ma gis time tàngoor. Xanaa su fekkee may liggéey feneen, bugg naa suñ jullee ma tàmbali beneen liggéey. Waaye ni ko noonu. Ba tey danaa ñëw bés ma liggéeyul wala dara, bu dee may liggéey feneen. Ñëw tëdd ci naaj fii fa baax si yaram. Ak tëdd si suuf si nii, wala nga toog, wala nga taxaw si nii. Buy suufi salañ la baax na, buy suuf si ñax la baax na. Fa baax si yaram lool. Ku ko du def doo xam wér gu yaram, ku ko du def doo mën a happy inside genuinely. Laaj ko borom xam-xam yi. Kuy daw suuf doo xam wér gu yaram te doo xam genuine happiness. Suuf si fa xam lu muy def ci nit. Yàlla ak Yàlla, jantam bi ak suuf si ak ndoxam mi ak lekkam yi ñu indi ci àddina, garab yi nga ba ko, doo wér, doo lekk-lekk Yàlla yi, doo naaj du la laal, ngay xeesal di daw naaj, suuf si doo ko laal, ngay xaru. Moo tax ngeen di dee ci ngelaw. Waa aca, àdduna bu leen ko jarale. Foofu ngeen di fekk àdduna si Yàlla si mu programme ko nu mu ko programme, indil ñu garabam yi ñuy lekk, maanaam bu mu nebe daay ak buy ak mango ak saraas ak fruits yi, you know, carotte yeeg yi ngay ji daal ak yi sax ni. Jant bi mu indi ko mu war ñoo jam, xam njëriñ gi muy def si ñun, nga ne déedéet. Suuf si mu indi ko ñu war cee taxaw di ci dox. Ndekete scientist yi seet nañ ko ba gis ne ndeke suuf si du nekk taxaw si rek di dox pour nga dox, déedéet, ndeke fa xam lu muy def ci wér gu yaram ak sa xel meeg yëpp. Yàlla rek a mën, ku xamoon loolu. Waaye ñu ngi koy jàngale, waaye ñun duñ koy jàngale. Man gisuma ñun ñu di ko jàngale. Ñun ay saaga ndey rek la ñuy jàngale ak waxi caga. Fële ngay dugalee génnee fële. Fële boo ko fa dugalee génnee ko nële. Ni Seex Siise muñ jaale rek. Ni caga bu xalku rek. Ni màggatam caga mu xalku rek. Gi ngeen Seex Siise fañ ko dugal si Jamra, danaa kaa loolu. Danaa ko kaa. Su ma ko mënta kaa suba, kaa ko tey ci guddi wala ma nekk bañ jullee jàmm. Danaa kaa Seex Siise muñ dugal Jamra. Su ma paree lonk nataal bu ndaw, fàtte naa ko sax. Seex Siise muñ robi moom ñu dugal ko Jamra. Jamra luñ fay dugalee Seex Siise? Loolu naqadi na ma. Paa bi ne Jamra noonu, su fekkee mënta xamee Jamra, na ma jox Jamra ma xamee ko, wala mu jox ko keneen. Tubaab ba léegi may seetaan ak xajam ya rek di ma xool ni may waxee ak a joxoñ. Mu ngay ree. Beneen meeri tubaab la bu amee ñaari xaj. Mu nga nële. Fa taxawoon ne teemu di ma seetaan ni may joxoñee nii ak a wax. Paa boobu xamee Jamra, ku ko fekk muy jël Seex Siise. Seex Siise mu ne du ba waxi xajam yi, du ko ba. Waxi xaj yi ca, waxi caga la, nit ñi fañ koy dégg bay cot-coti. Paa boobu xam na ko, àdduna si yëpp xam ko. Fañ koy déglu bay yëg seen bopp. Caga, firi caga. Firi caga bu nit ñi yëg seen bopp ci yow. I don't care nga di ko def si WhatsApp group. I don't care foo koy manti defee. Kooku mënta ne Jamra. Lu Yàlla wax ci waxi caga ak waxi wax yu bon ba nit ñi yëg seen bopp. Yàlla buggut loolu.
Yàlla buggul sax ni ngay séqoog sa jabar nga di ko wax ci nit ci àdduna si. Yàlla buggul waxi caga yi ngay wax ba yëg sa bopp. Like ko naar yi, man dama dee déglu naar yi wax mbiri Yàlla ci internet bi, dama leen dee déglu. Yàlla buggul lool ngay wax mbiri caga ba nit ñi di ko dégg di yëg seen bopp. Yàlla buggul lool, dégg nga ko? Yàlla buggul lool. Te Cheikh Cissé du bay waxi xajam yi. Cheikh Cissé ci boppam fa cagata bon, dafa bëgg gune, fay abuse gune, pédophile la, fa doon abuse ay gune Gàmbi, di leen làmbatu, di leen def yëfi caay-caay ba gune ya màgg ba kool ma di ma ko wax bu yàggul nii ma ndig vidéo yi ma koy defar, wax naa ko ci ay vidéo. Cheikh Cissé loolu la def Gàmbi te Sénégal gële sax ku dem dana fa tëdd ak ay gune, fa bugg gune moo taxoon mu indi gune yooyu ca néegam, gune yam doon dugalanteel moo Kaliphone Sall. Cheikh Cissé fa cagata bugg gune ta bon, ngeen du ko dugal Jamra. Yéen waa Jamra, danaa kaa lool paab Jamra boobu mook Cheikh Cissé danaa leen kaa. Loolu naqadi na ma, Cheikh Cissé miñ dugal Jamra. Kon Jamra duwut Jamra. Li nit ñi wax ne Jamra jamram naa fekk la, dëgg la. Te fa ñuy def kumba xam ndee kumba xamul ndee, ku leen neex la ñuy arrest, ka leen neex ñu ba ko. Waaw, Sénégal nag gi nga nim yàqoo nag, jamram naa fekk ma fa neex tax mu yàqu. Jamra ma duwul jamram dëggu, ko noonu duñ jël Cheikh Cissé. Léegi Cheikh Cissé fa bëgg ngeen jël ko ndax mu continuer di wax waxi xajam yoo pare, bu ngeen ko def dara, bu ngeen ko arrest wala lan. Wax leen Cheikh Cissé ne ko su fekkee fa bëgg ngeen jël ko na ba waxee xajam yi mbala ngeen dindi ko. Warta ne foofu Jamra yéen a ngi tuutil seen bopp yéen. Golo yi lakk yi ngeen di dugal si Jamra boobu, yéen a ngi tuutil seen bopp yéen waa Jamra. Kenn faaleetu leen yéen waa Jamra. Seen dignité yëpp jeex na, zéro. Xaj yi ngeen di dugal foofu. Loolu naqadi na ma, danaa ci ñëw. Man na maa ngi dem, téléphone bi caaju tamay dem. Xendu leen jàmm guys, ba beneen yoon ak jàmm incha Allah. Dégg ngeen, jërë ngeen jëf. Maa ngi dem, danaa ñëw lonk Cheikh Cissé mi ne Jamra noonu, wax ci li ma ci wax, danaa ko ñëw wax ci. Pareeguma, danaa def loolu kaaxa boppam, te su ma koy wax danaa waxaale mbiri jànq bi again and stuff properly incha Allah. Ok guys, bye guys, ba si kanam incha Allah.